Beneen laaj bi ci topp, sëriñ bi, ki ko laaj dafa ne: mal farqu bayna al muslimi allati lahu cheikh wal muslimi allati laysa lahu cheikh walakinahu yani ittasala mubasharatan bi rasuli alayhi salatu wasalaam? Maanaam lan mooy teqale jullit bi nga xam ne am na sëriñ ak jullit bi nga xam ne moom amul sëriñ, dafa def direct ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam? Ak lan mooy gis-gisu Muhammadul Xasaali ci wàllu musique? Waaw.
Waaw, jullit bi amul sëriñ ak jullit bi am sëriñ, am nañu bokk lu ñu bokk, am nañu wuute. Li ñu bokk mooy al amru wan nahyu, ijtinaabul manaahi wa imtisaalul awaamir. Li Yàlla ak yonent bi digle yépp ñu nekk ci loolu, ñoo ko bokkale. Li Yàlla tere lépp ñu wattu ko, amu ci kenn koo xam ne kii am nga mayu génn diggante boobu. Loolu moom mooy li dajale jullit ñépp bu ñu dee jullit yu baax. Sëriñ bi, xam ngeen ne suñu Borom tabaraka wa taala dafa wutale jaam ñi. Sëriñ bi am na yoon wu mu jaar rek, woo xam ne jaar gam ca jaar xamal na ko yu bari. Kii jóg bëgg jaar ca yoon woowa te amul tegtal, faw mu laaj tegtal. Léegi nanu seet ñax gi nga xam ne wala garab gi nga xam ne dafa sax ci kër gi, ñu làkk wërale ko, di ko suuxat, di ko jubbanti, ak garab gi nga xam ne dafa sax ca àll ba, bu kéwél gi ñëwee lekk, bu nag bi ñëwee xuuf, bu ngelaw li ñëwee daaneel, bu daay gi ñëwee tàkk lakk ko. Ñaari garab yooyu lu ñu wuute? Nu seet itam ñaari der yi, der yi nga xam ne dañ ko wulli ba mu nooy mën koo taxañ def ci poos, ak der yi nga xam ne ba ñu feesee dañ koo sànni mu wow ba kamañoo, nu ñu wuutee. Léegi sëriñ nii la. Sëriñ mooy ki lay jiite, di la xamal li baax, di la wattandikoo loolu bon. Sëriñ nag, niñ ko waxee rek, sëriñub jàngale dafa am. Kooku bu la jàngalee wàccoo na ak yow, li ci def sa coobareel boppa, yaa xam da ngay jëfe wala da ngay bañ a jëfe. Sëriñ tarbiya mooy ki nga xam ne daf lay jàngal ba nga xam lislaam, mu ànd ak yow ci boo bëggee jàdd mu ne la bul defee noonu, dina digal na ngay jaamoo, ndax gannaaw fooxe kulli zi ilmin alimun, xam-xam du doy te du jeex mukk. Ki nga xam ne njëkk na laa jaar ci jaarin wi nga jariñu ca expérience ba, maanaam tajribaam booba moo gën a gaawal yoon wi. Yow ci sa bopp nga bëgg a fentaat yoon woo xam ne da ngay dem ba nga dañ wax ne bidayatul nihayatul faqih bidayatul faqir. Ndax Limaam al-Xasaali ci boppam ni mu waxee ne fiq ñaari xaaj la, am na ci xaaj boo xam ne bu nit ñëpp juboon duñ ko soxla woo, moo di yëqudaat yi atte bu nit ñëpp juboon. Fiq bi nga xam ne nag moo lay xamal jaamu, mooy waxuma muamalaat yi, mooy ibadaat yi, moom nit yi luñ jub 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 duñu ay yenent, Yàlla du wàcc ci ñoom ay xatte ñu xamal ko te jaariwuñ ci bind bi, faaw ñu jàngal leen ko ci bind bi. Boo ko jàngee ci bind bi itam, comme ni ma ko waxee ne sëriñ bi nga xam ne daf lay jàngal, bu la jàngalee ba nga xam ne jàngal na la, no wàccoon na ak yow. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën daf noo jàngal ne gannaaw ñetti nit bu ñu àndee nañu jiital kenn ci ñoom, ndax nizaam day loo xam ne lii ci lislaam lu farata la, loo xam ne mun la ñàkk. Jullit ñi lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam waroon a xamal, xamaloon na leen ko ba noppi bi mu fi daataan jóge, bi mu al-yawma akmaltu lakum diinakum, waaye teewul ñu wut kenn koo xam ne mu di Abubakar, ñu jiital ko topp ci moom, lu mu tere ñu bàyyi ko, lu mu digle ñu def ko. Ba gis nañu sax Sidina Omar digle yoo xam ne ci déggam Alquran daf koo saxaloon, ni ki taaliful qulubi al muallafati qulubuhum. Bu ñu seetee ni nga xam ne doon nañ ko waxtaane ci gëléem gu réer ak gàtt bu réer ci àll bi, ni nga xam ne ci déggug borom xam-xam yi ak seenu réer ak li leen Yàlla may, noonu la ñu demee ba atte yu bari ñu di ko dëppaleeg jamono bi, xam ne lii mooy ni nga xam ne ulamaul usul noonu lañ tëralee fiq, li tax masala mu ne li tax ñu tibbe ko nii, ba nga xam ne buñ dee ba àdduna walbatiku dañuy delluwaat ci illa yi moo ñu xamal illa ak maalool ak sabab ak yooyu yëpp, ba nga xam ne Bu nu demee ba ñooñu faw ñuy am di jiite, ndax jàng fiq rek ba xam ni nga war a jëfe yooyu doyul, faw kon mu am ñuy jiite ñoo xam ne am na lu nu xamul loo xam ne ñoo nu koy xamal, am na foo xam ne ñoo nu fay tettee. Bu fekkee ne loolu ñàkk na, faw daa dal di ñëw, jullit bu ne dal ne man dal di dem ak sa bopp, bu ko defee féewaloo, teqali ko, wuute. Bu fekkente nag sëriñ si moom dañoo jaar yoonu sëriñ, nga xam ne dañuy xamal nit ki mbiri diine, asraaru diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xamaloon, dafa sàkkoon ki nga xam ne xam na ne ku xam naafeq lañ, ba Sidna Omar daf ko daan laaj, maanaam saaba yi kenn ku ci ne dafa am luñ la jagleeloon, lu la sa borom jagleeloon, ba nga xam ne dañ la koo nangul, ba nga xam ne lii du jàng rek wala nekk ak yonent bi rek tax na ñu xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi ñu tibbee sëriñ, fi ñu ne, fi ñu fa la tibbee, fi ñu tibbee sëriñ ci yonent bi la, mooy bi muy jóg di seeti Sayyidatuna Ali ak Sayyidatuna Fatima. Waxtu bi dafa jot, ñu dem kon. Waaw, naan leen ndax julli ngeen, julli leen julli guddi, mu ne romb na Sayyidatuna Aïcha mu tëdd te waxu ko dara. Naka noonu ci saxaaba yi kenn ku ci nekk la la daan digale loo xam ne digalu ko sa moroom. Foofu la ñu tibbee wetuk sëriñ. Sayyidina Abdullah ibn Umar, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ne ni'ma rajul law kaana yusalli bil layli. Ba mu ko déggee dañatul di julli guddi. Am na ci ñoo xam ne suñu borom, yonente bi sallallahu alayhi wasallam tekkal na leen ay ñaan, maanaam sana leen ko te sawu ko ñeneen ñi. Ñenn ñi mu digal leen lii, digalu ko ñii, ndax xam gi mu xam ruuxi bindeef yi ak seeni misaaj ak seeni bëgg-bëgg ak seeni bañ-bañ ak laaj yi ñu ko doon laaj lu gën ci diine ak lu gën ci jaamu, kenn ku ci nekk na mu xamee sa xaal ba digal la lii. Ñii mu ne leen sàkku xam-xam, ñii mu ne leen wesaare xam-xam, ñii mu ne leen topp sa waajur, ñii mu ne leen nangam. Xam googu mu xam kenn ku nekk ne ku ci ne am nga sa jàngoro ju bokkul ak sa moroom. Loolu mooy rôlu sëriñ. Gannaaw bi ñu jàngee awaamir yi ak manaahi yi ba noppi, ñooñu ñoo leen di tegtal yooyu, ñoo leen di jaarale yooyu. Bu sëriñ bi matee sëriñ, day xam sëkk lu mel noonu. Loolu bu fekkoon ne dugg nañ ci, bu waxtu bi jotul woon, daanu mën a joxe ay misaal yu bare bare ci Sidna Aboubacar ak Sidna Omar ak Sidna Ousmane ak Sidna Ali. Ñu dem ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a tam sëriñ bi nga xam ne moom la mooy royaat ba léegi, Alxasan al Basri, ak fa mu jëlee cheikhuxa boobu ak nangami nit yi mu gisoon ci ahlu Badar, melowam xamoon te nga xam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu toxale ci moom du lépp. Saxaaba yi li tax ñu xam lu ñu xamul woon, dañuy fekk circonstance yoo xam ne dañuy xam ne lii tax mu am te ñun duñ ko bind, duñu jot ci loolu. Gën a dégg googu ñu gën a dégg diine, ndax li ko waral du mënuñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem lu mu wax jot si nan wala mboolem lu mu xam, ndax ulama yi dem nañ ba ci ne li war ci yonent bi ci mu xam ne ko mooy alxuraan rek ak li ci aju, mooy tere yi ak digal yi, waaye yi ci des yëpp nekkul lu war ci moom. Dafay nekk loo xam ne bu gisee ku ko yelloo mu xamal ko ko, bu gisee ku ko yelleewul du ko xamal. Mën nañu joxe junni misaal ci yu mel noonu nga xam ne dafay jagleel kii wax ko lii, jagleel kii wax ko lii, jagleel kii wax ko loolu. Loolu la sëriñ ndax nee ñu ba mu demee ca laylatul mi'raj ba àgg ci xasiratul qudsi, ba nga xamee ne nag suñu borom tabaraka wa taala ñetti xam-xam la ko fa xamal: xam-xam boo xam ne war na ci moom mu xamal ko jullit ñëpp te mooy l'islam ak alquran, xam-xam boo xam ne araam na mu xamal ko benn mbindeef ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam doo nga ko war a xam, ak xam-xam boo xam ne daf ko tànnloo, bu gisee ku ko yelloo te mu yéene ko ko mu xamal ko ko, bu ko gisul mu bàyyi ko. Seydina Abu Hurayra nee na jëlee naa leen ci yonent bi ñaari mbuusi xam-xam, benn bi yullil naa la ko, bi ci des bu ma ko waxoon ñu dagg sama baat bi. Seydina Abdullah ibn Abbas nee na Allahu lazi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Bu ma ko firi woon wala maa dagg sama baat bi. Seydina Aliyun Zeynul Abidin nee na inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay la yara dhaka zu jahlin fa yaftatina wa qad taqaddama fi hadha Abu Hasan ila al-Husayn wa awsa qabla al-Hasana ya rubba jawhara ilmin law abuhu bihi la qila ma anta mimman ya'budu al-wasana wala istahalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatuna hasana. Nan julli ji.